لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla sun Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ñi ngi am mbégte ngir fas yéene ànd ak yéen jotaay bi. Di sant bu baax ci njëlbeen Sëriñ Abdou Lahad Jaxate mi nga xam ne ci taxawaayam, ci yéeneem, ci bëgg yi wu tasaaroo moo waral mu yëgal ma ndaje mii nga xam ne damay mébét bokk ci ñoom, ànd ak ñoom la leen Yàllay fay. Yàlla nañ ci Yàlla boole ñun ñépp. Ma koy sant bu baax, di ko gërëm ci boole gi ñu boole ci liggéey bi, muy liggéey boo xam ne maa ngi sant bu baax fa xalaat ba déparé ak ñamu déparé ak ñi ko taxawal ñoom ñépp. Yàlla na Yàlla nangul leen seen liggéey. Képp ku leen ci fekk si it, Yàlla na Yàlla nangul ko liggéeyam. Liggéey bi, Yàlla na ko Yàlla boole ci liggéey yu sell ya nga xam ne dañ koy denc fa moom, mu làqal ñu ko foo xam ne yàq eggu fa. Di sant mboolem ñi teew fii ci jotaay bi, di ay sëñ daara yuy jàngale Alquran, di ay ndeyi daara yoo xam ne seeni doom dafa nekk ci daara, wala boog ñu am pësteef ci yéene liggéeyal téereb bii di téereb Yàlla bi. Ñoom ñépp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Suñu kàddu yi nag dafa laaj ñu digloo ko xol, digloo ko xel. Digloo ko xol mooy tax ñu mën koo fas, digloo ko xel mooy tax ñu mën koo wattu. Te lépp lu nit fas wattu ko, Yàlla mën na ko ci defal tawfiq. Mbokk yi, nit dana sonn sonn bu méttee metti ci ab liggéey, te bu ëllëgee daani Yàlla la cay am. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, nit danay sonn guddeeg bëccëg, te bu ëllëgee mbugalam Yàllaa ko cay fekk. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, nit dana yëngutu yëngutu boo xam ne dafay làmbutu, xamul ba xam baax naam baaxut. Foofu it làmbutu googu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, nit dana yëngu ci loo xam ne amu ca lu ko leer ba xam lu Yàlla xemmeem la, wala lu Yàlla bëgg la, wala lu Yàlla sopp la, daf cay làmb ngërëmal Yàlla. Yooyu yépp dafay faral di am. Te li lay firndeel lii, nit danay sonn ci loo xam ne jàpp ne ne def na lu baax a baax, te fekk la mu def lu bon a bon la fa Yàlla. Genn kilifa gu baax da ci joxe misaal mu am solo. Nee na daa tëdd di dallu. Kilifa gi, ngir jox la misaal ci ne nit mën nay def dara, jàpp ne baax na, te fekk meram Yàlla la cay jële. Kilifa gi daa tëdd di dallu, kenn ci taalibe yi ñëw ne da koy bës. Bi mu ñëwee tàmbalee bës sëriñ bi, ndeke fi muy bës ci sëriñ bi ak taab la. Di bës, sëriñ bi ñenkiliku, muy bës, sëriñ bi ñenkiliku, te sëñ bi rus na koo wax ne ko fi ngay bës ak taab la. Ma ngay bës, sëñ baa ngay xaw a dee rek. Sëñ bi bàyyi ko muy bës, di bës, di bës, ba ne ko kon baax na. Mu ne incha Allah kon baax na, tubaarkàlla. Fekk xaw naa rey sëñ bi. Ba mu demee loola, sëñ bi daf ko def, daf ko waar ci Yàlla. Dana ah, mbaadu li ñuy def suñ diggante suñ borom nii la mel. Kii di li muy def, jàpp ne na moom def na lu baax, te fekk na da doon gaañ, daf doon yàq. Mbaadu li ñuy def suñ diggante suñ borom nii la mel. Yàlla ni Yàlla musal ci lu mel noonu, di def loo xam ne jàpp nga ne yaa xadd kaaba ga wala yaa làkk jumaa ji, te fekk da ngaa lakk day gi. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon nag ndegam nit danay làmbutu def yi, am na loo xam ne ku ko Yàlla tawfiiqale war ngaa sant Yàlla bu baax a baax. Kenn na tëbliwut ne wax ji gën ci wax yi mooy wax Yàlla. Kenn na tëbliwut ne téere bi gën ci nekk ci kaw téere yépp mooy Alquranul Karim. Kenn na tëbliwut ne mooy téere bi nga xam ne moo gën lépp lu dul moom. Téere boobu nag, mbokk yi, liggéeyal ko, ku ko Yàlla tawfiiqale war ngaa sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Te yéen ñi ma gis ni suñ borom defal na leen tawfiq joo xam ne Mi ngi leen di xiir ci liggéeyal téere bi. Yal na Yàlla nangul leen seen liggéey te la ngi nangul ñu. Mbokk yi, Alquran Yàlla daf koo wàcce ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, muy téere boo xam ne feeg nit ñaa ngi koy jàpp, di ci sukkandiku, di ci dellu, mu nekk seen kaaraange ci lori adduna ak lori àllaxira. Mooy téere boo xam ne kaaraange ci mépp ci moom la yam. Suñ Borom subhanahu wa taala nee na téere bi njub la, téere bi saafara la, dafay saafara jàngoroy zahir, dafay saafara jàngoroy baatin. Bépp lor bu nekk ci doomi aadama, muy lori biir, muy lori bitti, Yàlla nga ko def ci téere bi di Alquranul Karim. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na huwa shifaa min kulli daa, nee na mooy saafara bépp jàngoro. Waaye kan lay saafara jàngoroom? Mu ne li man alayhi i'tamada, képp ku doyloo Alquran, sukkandiku ci moom, jàngoro jooyor Alquran mën na koo saafara. Sëriñ Tuubaa ne téere bii, képp ku koy fonk, teg ko ca kaw, yow ci sa bopp yaay ki Yàlla gën a fonk ci kaw suuf. Muy ku koy jàngale, muy ku koy jàng, muy koo xam ne ma ngay jàppale ña koy jàngaleeg ña koy jàng. Te nag bu dara nekkutoon lu may nga fexe ba bokk ci ahlul Quran, mu jar sa liggéey bépp, nga sa dund gépp nga sacrifier ko pour bokk ci ahlul Quran. Xam nga ñan mooy ahlul Quran? Ahlul Quran mooy xejj Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Di dund ci kaw suuf ba noppi bokk ci xejj Yàlla yi nag, loolee day war na tax képp ku jóg sa yéene jëm ci liggéeyal téere bi, nga def ca pasteef bu rëy rëy. Mbokk yi, liggéeyal Alquran dafa am ay njariñ yu ci nekk, di njariñul zahir, di njariñul baatin. Ñu tàmbali tudd tuuti ci njariñul zahir yi, tuddal leen tuuti ci njariñul baatin yi, ndax suñ kaddu gi li ko tax a jóg rek mooy soññ képp koo xam ne Yàlla dogal na ak foo mën a nekk ak koo ko mën a yëgal ak nu mu gën a tasaaroo, nga yokk sa pësteef te xam ne fi ngay teg sa tànk fi la. Alquran, Yàlla nee na lépp lu nit di sàkku su bëggee mucc dafay jàpp ci téere bi. Téere bi nag nan lañ ciy jàppe? Mënees na cee jàpp jàppuk jàng, loola ñi nekk ci daara yi ñi ngi koy def. Mënees na cee jàpp jàppuk jàngale, loola sëñ daara yi ñi ngi koy def. Mënees na cee jàppe jàppuk jàngulu, yooyu waajur yi ñi ngi koy def. Mënees na cee jàpp jàppuk sopp ko, sopp leen, sopp leen, sopp ko, sopp leen, sopp Alquran, sopp ñuy jàng, sopp ñuy jàngale, sopp ñuy jàngulu. Ñeent ñii ma wax na ku ko génn koo doon jàngoo Alquran, jàngale woo ko, bokkoo ci ñi koy jàngulu, bëggoo ñi koy bëggoo ko, bëggoo ci ñeenti ñi kenn. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te nag jullit laa, yow jàngoo ko, jàngale woo ko, jàngulu woo ko, bëggoo ñi koy jàngale, bëggoo ñi koy jàng, bëggoo ñi koy jàngulu, sa yitte jëmu ci. Waaw, loolu moom ba wóor na, loolu moom ba wóor na. Adduna bii day man ngay mel ne ko xaw a jag, waaye saa boo jagadee téere bi taxaw. Man ngaa jag nag ci zahir nii, sa lépp jag ci kaw gi nii, waaye saa boo faatoo da nga bëgg téere bi taxaw. Te Sëñ Tuubaa nee na ci bayit wu am solo: man lam yakun munisahu alquran fa innama yunisuhu sheytaanu. Sëriñ bi nee na képp ko Alquran nekkul wéttalam, seytaane nekk wéttalam. Te Alquran kaaraange lay doon ci seytaane. Te seytaane nag, mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla musal ci moom. Nit danay jaamu Yàlla ba ca mujj jamonoom seytaane yàqal ko. Alquran day tax nga mucc ci seytaane. Kenn du ko jaay doole. Loo doon doonum ponkal mën na laa jàggi ruur. Sëñ Tuubaa nee na: laa ta'manu makaida sheytaani qabla firaaqi ruuxi lil abdaani li annahu waqtal mamaati yati. Sëñ Tuubaa nee na bu leen wóolu mukk pexem seytaane feeg ruu gi tàqalikuwut ak jëmm ji, bul wóolu pexem seytaane. Jamono ji ngay sukkuraatee seytaane mën na cee ñëw yàqal la. Ndax dañuy wax ne jamono jooju boo gisee nit ñu bëgg mu tàmm tudd Yàlla, jàng Alquran di sikkar ak tudd Yàlla, sukkuraat a tax. Ki tàmm tudd Yàlla, Tàmm jàng alquran, tàmm sikkar, bu tollee ci sukkuraat lam gënoon a tàmm lay wax. Fi ne ñun ñii rek kenn ku ne loo tàmm, gone yiy jàng alquran ci daara ji, ku ci sibburu wala am tàngooru méttee metti day tari te du ko tey. Lu ko waral fitnaal gi ñu koy fitnaal ci tari ak tàmm gam tàmm tari mooy waral mu tàmm tari boobu ba fitna ci tàngoor bu méttee day tari te du ko tey. Noonu gone gi taree alquran ngir fitna ji nag, bu tollee ci sukkuraat it noona lay tare alquran ji, ndax gis nañ koo xam ne, dégg nañ koo xam ne def na soog, bi mu defee soog bi daf bi mu defee soog bi ña ngi ko dégg muy jàng sóoratu Taaha banam doge. Tawfiix féetewut kaw loolu. Alquran moo mujj ci gémmiñam. Kon tàmm jàng alquran, tàmm sukkar sikkar mooy waral saa boo tollee foofu balaa nit, ndax xam nga nit ki buy sukkuraat dañu bëgg nga nekk ci peggam di wax laa ilaha illallah Muhammadu rasul, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Saa bu ko déggee, ndax loolu képp ku mujj ci gémmiñam day texe, képp ku mujj ci gémmiñam day texe. Moo tax ñu bëgg yow moo koy, yow mi nekk ci pegg ku sukkuraat, dañuy bëgg nga nekk ci peggam di wax baat boobu ngir mu dégg ko roy ci. Ki tàmmoon jàng alquran nag, balaa kenn nekk ca peggam di wax loola, moo ciy jiitu mbooloo mi. Kon tàmm jàng alquran baax na, ndax jamono jooju am na benn waay gaay Yàlla ju mag ju ñu faral di nettali, nee na daa tolloon ci sukuraat, ñu nekk ci peggam naa ko waxal laa ilaaha illa, waxal laa ilaaha illallah. Fekk biñ koy wax loolu seytaane ngi taxaw di ko wedd loo Yàlla. Mu ne waxuma, te xam nga moom mooy jàkkaarloog seytaan ndax mooy sukuraat. Ñi ci des dégg gisuñu ko, waxuma jooju ñu jàpp ne ñoom lay wax ne waxuma. Bi mu ximmile ko ñu ne ah ñun dañoo jaaxle, ndax biñ nekk sa pegg naan la waxal laa ilaaha da nga ne waxuma. Mu ne déedéet, bi ngeen naan ma waxal laa ilaaha illallaah, booba seytaane daa taxaw di ma wedd loo Yàlla. Moo tax ku bëgg a mucc da ngay fexe ba féeteeg téere bi, te neex na lool ngay jàng alquran, bëgg ñi koy jàngale. Bis boo faatoo nekk ci biir bàmmeel da nga daal di xam ne alquran rek ay alquran, te alquran képp ku mu nekk saw lay nga texe. Te sax na ne ñépp ñu koy taxaw di taxawu ña koy taxaw dañuy am cofeeluk alquran. Mbokk yi, ñun ñii ñépp ku ci faatu wéeta sa bàmmeel, te lii yóbbu nit ñi duñu fi bàyyi. Nit day jekki-jekki bakkanam wadd, waaye bu sa bakkan di wadd comme dalay fet bett, fexeel bu baax a baax yittewoo alquran ak yittewoo ñi nga xam ñoo koy jàngale. Ndax loo xam ne day jekki-jekki ne xoneet egsi, ni ko alquran di waxee: id yatalaqa almutalaqiyaani an ilyamini wa an ilshimali qaid maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid wa jaat sakratu lmawti bilxaq dalika ma kunta minhu taxiid. Duma ci mucc, du ngeen ci mucc, kenn du ci mucc. Yàlla na woyof, Yàlla na fekk sa relation ak alquran dëgër. Su boobaa da ngay am kaaraange gu mat sëkk. Kon bu ci dara nekkutoon lu may lii, mu jar nga fexe ba relation sa diggante alquran jàng di ko jàngale, wala nga koy jàngalu, wala nga sopp ñi koy jàngalee ka jàng di leen jàppale comme ni ngeen ko defee. Yàlla na Yàlla dimbale leen. Bu ci dara nekkutoon lu may, xoolal yaayi daara, soxna si nga xam ne nekk na ci koñ bi di jàppale daara ji, di jàppale daara ji, di fóotal gone yi, di leen baleel, di leen toppatoo, bu toggee ñam yut leen, lu mu xam jox leen. Ah, soxna susu mu xëy bis ñu ne ko ñu daal di faatu. Bi mu faatoo ñu wax gone yi ne leen seen yaayi daara ja moo faatu. Gone yi wéet di jooy, di wax ne suñ yaayi daara jooje Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ah, loolu day am na doole lool ci bàmmeel. Bakkar boo mën a def, loo mën a toggoo sa digganteeg sa borom, Yàlla na ko Yàlla yërëmi gone yoo, gone gu amagul bakkar, rawatina di jàng alquran teg ci. Bakkar boo mën a def sa borom mën na laa jégal ci ñaanu gone googu. Moo tax bu dara nekkutoon lu may lul rek mu jar sa digganteeg daara ngay taxawu ngir am cofeelu gone yiy jàng ci alquran. Ndax gone yi ngay seen, gone yiy jàng ci daara ji, gone baat buñ yàq la. Gone mooy ku ne, gone mooy doon ku ne. Waxuma la jàng gi mi jàng alquran di la ñaanal, waaye gone gi man na wa man a gone yi nekk ci daara ji ab wàlli yoon ci biir, boroomu ñaan gu nangoon ci biir, ku Yàlla nar a gërëman ci biir, borom xam-xam ci biir, tànneefan ci biir, ku ne mi ngi ci biir gone yi. Moo tax gone ñu ne ku ne. Yow nag boo matalee daara yépp, di leen taxaw, di ñuy set, di leen jàppale, di togg, di leen yut, doo bëgg ñu xiif, doo bëgg ñu mar, yaa ngi leen di woddu, doo bëgg ñu rafle, di leen buubal, di leen setal, foo toll yaa ngi cay nekk ba sa bakkan wadd, ñu ñëw wax waa daara ji ne leen seen yaayi daara joojee, waaye seen bàyyi daara joojee moo fi bàyyi ko, ñu wéet di ñaan ne Yàlla suñ yaayi daara ji, suñ bàyyi daara, Yàlla na nga ko yërëm fa mu jëm, Yàlla na fa yiw Yàlla nekk.
Loola loo mën a def ci bàkkaar, sa borom mën na koo jéggal, ndax Sëñ Tuubaa nee na: idi du'a yanfa'u maytan fil qubur wa yanfa'u al hayya wa yujibul ujur. Sëñ Tuubaa nee na ñaan dana jariñ kuy dund ci fii ci àdduna, waaye ñaan dana jariñ ku nekk ci biir bàmmeel, nekk ci fitna, ñu ñaanal ko mu mucc ca. Ndax ki nekk ci biir bàmmeel kat, liggéeyam dagg na, waaye bokk na ca la ko fay fekk ñaan gu ñu koy ñaanal mu koy fekk foofa. Te ku sañoon nag da nga fi bàyyi liggéey boo xam ne boo faatoo du tax mu dakk. Seen kuréel bii, seen mbootaay gii, képp ku ci adhéré wu bokk ci, sa alal dem ci, saw ñaq dem ci, ñu taxawal daara, gone yaa ngay jàng, boo faatoo féeg loolaa ngay taxaw, sa yuy wa di la fekk fa ngay tëdd ba saa di taxaw. Nit day muus, nit day muus di def liggéey boo xam ne faatu du tax mu dakk. Te yéen ñii ñëpp, yéen ñii muy soxna yi may seen fi yëpp, képp koo xam ne def naw ñaqam ci lii, fexe bam tasaaroo bañ jëmmal dara muy continuer wéy, saw ñaq dem ca, feeg loolaa ngay samp ci kaw adduna, yi wa di la fekk fa ngay tëdd ba saa di taxaw. Te barsàq dafa yàgg nag, barsàq dafa yàgg. Ña faatu woon ci jamono suñu maam Aadama ba fii ñu toll, ñu ngi tëddi xaar rek. Ñun ñi téeméeri at yi dañuy tëddi xaar rek. Foofa nag boo fay tëdd, am fa loola fay fekk baax na ci. Wa min waraihim barzaxun ila yawmi yubaathuun. Dañuy tëddi xaar rek. Comme dañuy tëddi xaar yi, nañ fexe ba yóbbu fa dara. Bokk na ci yóbbu fa dara nag gën a ëpp ci li ngeen di def, ndax lii mooy liggéey boo xam ne moo gën ci liggéey yi, ndax li ngeen di liggéeyal moo gën ci lu ñu liggéeyal. Sëñ Touba mii nga xam ne moo samp Touba, ñu fi woote woo, léppam ci alxuraan la ko defoon. Ndax Sëriñ Touba, ñun ñëpp yàgg nañu dégg waxi si Abdou Lahad Mbàkke ji mu doon wax ne lu ko nit masaan jox tegal foofu la daan wax. Téere bi Yàlla bi dong lañ ko daan jox mu nangu. Ñim jàppe woon waa këram mooy ñooñ alxuraan, sopp leen. Nee nañu am na ñett yi ñu faral nett li ci moom. Nee nañ am na ku santaane ba mu mas a santaane, ci biir santaane ba mu am kum fa gis sa kooka daa bokk ci ñi ñooñ alxuraan yi. Mu ne: "Xanaa keedu diw?" Ñu ne: "Ah kay." Mu ne: "Na ñëw, ndax bu ñu liggéey moom moo tax." Ñu ne yónnee na diwit muy daw, te kooka daa mokkal alxuraan. Bi muy daw, sëñ bi ne ko: "Dalal, ndax li nekk sa dënn bi dafa diis." Kon foofu la sëñ Tuubaa fonke woon alxuraan. Kon nag li may mujje mooy, ginnaaw lii mbir mi nii la demee, te Yàlla xiirtal ne leen ci lii, lu waay mën a wax ak coow li bari bari, waxuma la njariñul àdduna yi, njariñal ya lay fekk sa biir bàmmeel, waaye kenn ku ne ci ñun mébét naa am doom ju mokkal alxuraan. Te soo amee doom joo xam ne daa toll ci jàng, mébét nga lu mu gàtt-gàtt mu mokkal alxuraan. Te gépp gone goo xam ne mokkal na alxuraan, Yàlla dafa koy woddu ay ndëppi leer ak waajur ya nga xam ne ñoo ko jur. Kon jàpp ci daara alxuraan yi, jàpp ci ñi leen di jàngale, sos benn daayira bu ñuy sos ci kaw suuf bu gën daayira bi amul, ndax yeneen yi ci des yépp dañ fay lamb bëggu sëriñ bi, waaye bii bëggu sëñ Tuubaa da cee nekk goo xam ne duñ ko nattable. Ndax nee na woon lim gënoon a bëgg ci xissa boo xam ne ñu ngi koy faral di nettali jële ko ci moom, nit mas na ñëw ci moom, nee na ne ko: "Dañoo bëgg nga ñaanal mu mucc ci gémmiñ." Sëñ bi ne leen fu ma ñun sëñ ki daa ñëw ne ko: "Dañoo bëgg nga ñaanal ñu mucc ci gémmiñ." Sëñ bi ne leen: "Mayit nañ ma ñaanal mu mucc ci gémmiñ." Ñu laaj ko ne ko: "Fu la gémmiñ di yaar?" Mu ne: "Sama dëkk boobu di Touba la ma gënoon a bëgg muy dëkk fa di fa jàngale alxuraan." Waaye sëñ Touba li mu gënoon a bëgg ci Touba, ci la ko Yàlla nattoo, mooy dëkk Touba di fi jàngale alxuraan. Moom góor Yàlla lu mu bëgg Yàlla da ko cay natt. Yat natt yooyu mooy dem géej, dem gànnaar, ñëw ci yéen, ñëw njëre ma lim ñibbisee Touba, Yàlla da koo natt ci loolu. Kon nag képp ku dëkkee dëkk bii di Touba, li may mujjee mooy nga xam ne Touba daara la. Leneen loo fi ma sa gis àdduna ko indi, Touba daara la. Sëñ Touba ñaan na Touba mu nekk daara, leeral na ko ci biir téere bi ñuy wax Matlabul Fawzayni. Bayit yi laa lay leeral, joxe kaddu gi. Kon yéen maa ngi leen ndokkeel bu baax a baax. Sëñ Touba nee na ci Touba, te bay téere bi mu ko wax mooy téere bi ñu tuddee làkkub Touba. Sëñ Touba nee na: "Waj'alu daban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi." Sëriñ bi nee na: "Sama borom, Yàlla na nga def sama dëkk bii di Touba maskana taallum, muy daara." Kon ki Touba, sëñ Touba daa ñaanoon mu nekk daara. Maskana taallum la wax. Bu yemoon foofu képp doy na sëkk Touba ne daara la. Mu teg ca ne: "Wa mawdi al fikra", na doon dëkk bu dal, dëkk boo xam ne lu way bëgg a jàng man ko fay jàng ci kaw dal. Bu yemoon foofu képp nga xam ne daara la. Wa tafahumi, na doon dëkk boo xam ne lu fi way di jàng na ko gaaw a mokkal, lu fi way di jàng na ko gaaw a dégg. Bu yemoon foofu képp doon na sëkk ci ne daara la. Mu teg ca lay la koy mottali: "Wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi." Yàlla nga def sama dëkk bi di Touba muy dëkk boo xam ne orientation bu nit soxla, njub gu nit soxla, boo ñëwee ci dëkk bi fekk ko la ko jox, am ci yéene lool. Kon Touba daara la. Leneen loo fi mës a gis dafay ñëwaat yokku su fi, waaye daara la. Daara jooju yàlla na taxaw te dëgër. Yéen ñi ko tàmbali lii, yàlla na ko suñ borom gën a dëgër, mu gën a tasaaroo. Yàlla na Yàlla defal leen tawfiq. Ñaq wu ci Yàlla def, ñaq wu ci nit def, yàlla na ko Yàlla nangu, teyit ñu làqal leen ko fa yàq eggul. Loolu moo nekkoon kàddu yi. Jërë ngeen jëf. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.